Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Dalee nag jaam, dañu koy door rek mbiri Lat Diop. Am na lu ca yees. Ay avocat yi nga xamante ne bi ña ngi koy layal, ña ngay wax rek lu jëm ci ab annulation processus la nga xamante ne bi rek moom la ñu ko jàppee, ndax moom Lat Diop mi nga xamante ne bi dañu koy topp détournement ak blanchiment. Moom Lat Diop moomu de ñoo gis ne ginnaaw keroog bi nga xamante ne bi ña ngi ko def ci ab garde à vue, dafa am 17 heures yoo xamante ne bi garde à vue ba romb na ko, te loolu itam bu ñu sukkandikoo rek ci article L69 du dëgg du yoon. Li lay waral ay avocat am di am yaakaar ne boobu le processus dinañ ko annuler, te itam boo moytuwul dina ci jëlee ab liberté, ndax nag ña ngi koy layal moom mi nga xamante ne bi moom mooy Lat Diop, di koy toppee détournement, waaye itam di ko toppee rek wàllum blanchiment. Moom Lat Diop mi nga xamante ne bi moo fi nekkoon rek directeur LONASE, waaye ginnaaw bi itam mu nekk fi li nga xamante ne bi mooy ministre des sports, jege woon lool ki nga xamante ne bi mooy président Macky Sall. La ñu yéem ca mbir ma mooy Macky Sall campagne bi nga xamante ne mi ngi koy def, amul fenn foo xamante ne bii rek woote na ñu dégg ko mu tudd turu Lat Diop. Doro Gueye mi ñu doon toppee moom itam wàllu escroquerie foncière, moom Doro Gueye moomu day waxtu bi la tembe ba nga xamante ne bi ca la ñuy waaj a ubbiwaat ab dossier, ca la Doro Gueye daal di nangi faaw. Moom Doro Gueye waxtu bi la tembe kenn gisu ko, kenn dégg ko. Ñu bari di wax naan Doro Gueye bi nga xamante ne bi dañu ko mayoon ab liberté provisoire, tey nag fi mu nekk nii ñuy waaj a ubbiwaat ab dossier, moom Doro Gueye dafa daal di nangi faaw, kenn gisu ko, kenn dégg ko. Ñu bari di wax naan Doro Gueye dafa daw génn ci réew mi dem ci beneen réew ngir mën a mucc ci ab kaso, ndax it nag dañoo jàpp ne rek dossier ba nga xamante ne bi ña nga nekk di ko lëñ ba taat, boo moytuwul buñ ca noppee la koy yoot du baax. Li lay waral Doro Gueye waxtu bi ñuy wax ak yéen, ñu bari ci ay journaux ñu ngi bind naan Doro Gueye nekkatul ci réew mi, dafa daw génn réew mi, ana fu mu jaar, te moo ne day amul woon droit génn réew mi. Loolu yi nag journal bi di ko bind, waaye itam ñu bari nekkaat ci di ci def ay commentaire. Ana Doro Gueye mi nga xamante ne bi moom la ñuy toppee escroquerie foncière, fan la nekk moom Doro Gueye? Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw tukkib nemmeeku boo xamante ne bi defoon na ko rek Turquie, ñu gis na ki nga xamante ne bi rek mooy soxnaam di Marie Khone Faye di la première dame ak soxnaam si nga xamante ne bi mooy Tayyip Erdogan. Ñu gis leen ñoom ñaar ñu nekk rek di profité bu baax, waaye itam ama ab complicité, waaye itam di visiter ay site touristique yu am solo foofu noonu ca Turquie. Président Bassirou Diomaye yëkkati ay kaddu rek, kaddu yu am solo, daal di wax nag lii ab tàmbali la rek yoo xamante ne bi dafay renforcer relation yi nga xamante ne bi Turquie am na ko ak Sénégal. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tukkim nemeeku boobu itam bi mu amaloon ci Arabie Saoudite permettre na ko mu daal di dem rek profité daal di defaale yi nga xamante ne bi moo di umra ba noppi itam ànd ak la première dame. Venus Ndour, doom ci Youssou Ndour, moom la ñu gis ci ay nataal yu am solo, ci ay photo, mu daal di photo ba noppi def jongoma, def classe ak personnalité, ba noppi itam partagé ko ci ay page am moom Venus. Ci fàttali nag Venus doom la ci Youssou Madjiguène, waaye itam xarit la ci Sidi Diop ma fi yëkkati woon rek jamono yee passé xaalis bu baree bari daal di ko terale ki nga xamante ne bii moo di Sidi Diop. Moom Venus Ndour gis nañu ko nag mu nekk ci classe ak personnalité, ba noppi itam ay photo mu daal di ko partagé ci ay réseaux sociaux. Wally Ballago Seck mi nga xamante ne bii mooy waajal Adidas Arena, moom Wally Ballago Seck foofu ci diwaanu Paris, Adidas Arena googu muy waajal tax na mu daal di def conférence de presse, ñëwaat lu baree bari nag ci ay pàcc. Bokk na ci journaliste yi nga xamante ne bi ñoo teewoon ca ndaje ma, question yi nga xamante ne bi doon nañ ko posé, loolu lépp Wally Ballago Seck daal di ci tontu. Bokk na ci waajuram yi nga xamante ne bi génn nañ àdduna, ñu ci bari ci ay membre de famille yi nga xamante ne bi dañoo génn àdduna, loolu yëpp Wally Ballago Seck di wax naka la ko dundee, métit waak fa mu tolloon ci moom, di expliquer sax naan album international bi nga xamante ne bi génne woon na ko te waroon ci am ab disque d'or, daanaka loolu yi bokk na ci li ko gàllankoor, ndax nag daf ko génne rek ay fan yu néew lañ ci teg ci di waajuram daanu feebar, te laata loolu itam magam di Momy Dany Guèye moo njëkk a génn àdduna. Loolu lépp bokkoon nag ci ay naqar yoo xamante ne bi dajale na ko. Mu daan wax rek ne jamono bi yaayam di feebar muy jaabante diggante Paris Sénégal, daanaka amul woon jotu def album bi. Mu nekk lu metti loo xamante ne bi ba ci baayam bi génn àdduna nga xamante ne bi nee na liggéey na ak moom ci boobule album. Wally Ballago Seck ak triste confidence yi nga xamante ne bi doon na ko def, Sénégal yu bari ku ci nekk di yëkkati kàddu di wax ndeysaan, di am sax ci moom yërmande. Leneen lu mu wax moo di Soxna Aïdara, di ki nga xamante ne bi mooy soxna ci Wally Ballago Seck. Wally jël na ay révélation yu bari def ko ci Soxna Aïdara, nee na moo ma njëkk a am million, moo ma njëkk a tukki, moo ma njëkk a siiw, te itam moo ma njëkk a am oto. Waaye soxna la soo xamante ne bi mën naa wax ne mooy man maay moom, ndax it nag lim ma muñal bari na, te itam lim ma suturaal bari na, waaye itam yam na ci samay loxo. Nit la koo xamante ne bi dama koy ñaanal suñu borom lafal ko cat. Ka yëkkati kàddu yu ne mel moo di Wally Ballago Seck, jëmale ko ci soxnaam di Soxna Aïdara. Wally Ballago Seck itam leneen lu mu tontu bokk na rek ci Nomad Blue, di ab marque boo xamante ne bi moom La Pape Cheikh Diallo génnee. Ñu gisoon Wally Ballago Seck jënd fa ay weer weer yu toll ci 7 millions. Wally Ballago Seck nag expliqué na li tax mu def lu ni mel. Nee na Pape Cheikh Diallo li muy am ci fonds yooyu daf koy jëlaat rek dugal ko ci wàllum cancer, ñi nga xamante ni bi dañoo amee cancer, ngir mu jàppale leen ñu mën a faj. Wally Ballago Seck daan ne looloo waral ma yëkkati 7 millions jox ko Pape Cheikh Diallo, ndax nag gëm naa ne du ma jënde ay weer 7 millions, waaye nag damay participe ci wàllum cancer, ndax ku ne xam ne ni samay membre de famille ñu ci bari cancer moo leen yóbbu. Kon nag boobu lay geste ma def lu war la, li lee waral ma def geste bi ni mel. Pape Cheikh Diallo moomu ci moom lay des, ndax it nag Pape Cheikh Diallo def na ab live boo xamante ni bi mi ngi fay def ay révélation yu am solo, di wax ne Sénégalais yi dañu tàmmul di seeti psychologue, waaye nañu tàmm di seeti psychologue. Bu la dara méttee waaye am loo xamante ne bi itam yaa ngi koy dund sa biirab xol, bul ci wax ak xarit, bul ci wax ak mbokk, bul ci wax ak àndandoo. Am na ñoo xamante ne bi dañoo jàng te itam seeni diplôme ci loolu rek la màcc, ñu leen di woowe ay psychologue. Lu la dal ci àdduna, demal nga toog waxtaan ak ñoom, ndax it nag boo ci waxtaanee ak ab xarit dalay weeraat. Kon nag nañu farataal di dem di seeti psychologue. Pape Cheikh Diallo, yenn révélation yu mu defaat mooy nee na moom day daf fee dofoon, ndax nag lu ci bari loo xamante ne bi Sénégalais yi ñu ngi ko doon waxal ak ay tuuma yu bari yoo xamante ne bi ñu ngi ko doon jël di ko gàll ci aw ndoddam. Li lee waraloon rek moom mu amoon ay dépression ba tax na mu demoon ci diwaanu Amérique di faju, moom Pape Cheikh Diallo. Wally Ballago Seck ci leneen lu mu wax moo di duo bi nga xamante ne bi ñu ngi ko koy laaj, naan ko ndax yow ak Pape Diouf mën nañ leen a xaar ci ab duo wala yow ak sa rakk ji di Sidi Diop. Wally Ballago Seck lam ca tontu rek mooy loolu yi du yomb, ndaxte bu naree am dama koy jaay Sénégalais, duma ko def gratuitement. Pourquoi pas ñu organiser salle bu mag wala itam ab bàyyi ab promoteur daal di ko jënd, ñu daal di teg salle bu mag, invité ñu fa, man ak Pape Diouf wala man ak Sidi Diop. Loolu daal mën naa nekk, waaye buy am itam dañ ci wut ab xaalis, wut ci ay koppar, du doon loo xamante ne bii day yomb ci Sénégalais yi, dama koy jaay Sénégalais yi. Wally Ballago Seck moo wax lu ni mel. Ba mu koy wax itam mu ngi koy wax ci ton boo xamante ne bi daanaka ton wu mbalag la ak ton wu kafakare. Wax ci Bril Fight fu ak Dieyna Baldé, gis nañu leen ñoom ñaar ci ab complicité ñoom ñaar ginnaaw seen mariage bi nag, ñu nekk ci seen oto di kaf ak ree, waaye itam di dund seen bànneex. Boy Niang, lutteur bi dëkk Pikine, daf doon ngénte soxna Boy Niang itam ñu gis ci ngénteem ay mbokkam teew, ay xaritam teew, waaye itam ñi nga xamante ne bi ñoom la bokkal ak lu laam daal leen di gis ci jooju la ngénte. Gis itam nga xamante ne bi mooy soxnaas Boy Niang mu partagé ay photo yu rafet rafet. Wax ci aw kaawteef foo xamante ni bi am na seen soxna soo xamante ne bi la mu am mi ngi toll ci 80 at, maanaam 80 ans, di arnaqué ay nit, bëggoon leen a yóbbu Canada. Di wax rek ne dafa yóbbuwaate Canada lu toll ci 10 personnes yoo xamante ne bi daanaka daf leen a arnaqué, somme ba ma nga toll ci 33 millions. Mu doon wax ne daf leen di yóbbu Canada te faf yóbbuwu leen fenn. Boobule xaalis daf ko mujjee lekk. Moom nag jàpp nañ ko, moom soxna soos nga xamante ne bi daanaka am na 80 ans. Suma jigéen wax na ci silence bi nga xamante ne bi def na ko moom Youssou Ndour, le roi du mbalax. Nee na de boo gisee boobaak léegi mu maye pat pataaral, daanaka événement yi nga xamante ne bi am na ci réew mi yëpp yeyul yàbbi ci, te itam adduwu ci benn yoon. Nee na dafa fekk ne xel munta jàpp ñaar, te boobu itam maa ngi concentré wu ci sama album boo xamante ne bi maa ngi ko war a génne. Album bi nag togg naa ko ba pare te itam dina génn bientôt. Album boobu nga xamante ne bi mi ngi waaj a génn, ci laa concentré woon, ndax nag sama carrière musique lu am solo la. Loolu tax événement yi nga xamante ne bii xew na fi muy ci wàllu politique, amul benn yoon boo xamante ne bii àddunaa ci. Ka wax lu ni mel moo di Youssou Ndour. Waaye nag nee na loolu tekkiwul ne bàyyi naa politique. À tout moment mën nañu maa gisaat ci scène politique bi. Li wétte woon rek mooy album bi ci laa concentré woon ci thème, loolu mooy sama métier. Ku ma xam xam ne way mooy sama métier. Amina Poté ak Malick Naar njawa nga woy di desandi xambin, daanaka ku nekk nga ciy wax, ku yéey ku nekk di yéey di ci yàbbi. Bu ñenn ñi di wax naan Amina Poté ndax dafa am lu ko dal, ñenn ñi di wax naan Amina Poté ndax dafa am dépression bu nekk ci moom. Malick Naar jël na ay décision ferme ci sécurité li nga xamante ne bii rek mooy soxnaam. Démb ci ab live boo xamante ne bii ñu ngi ko doon amal, mag ñuy wan rek fa soxnaam dëkk ak oto ba nga xamante ne bii moom lay dawal ak condition yu bien yi nga xamante ne bii itam teg na ci soxnaam moom Malick Naar. Wax ci Ahmed Aïdara mi def ay révélation ci diwaanu Ziguinchor. Ahmed Aïdara déplacé wu na dem ca meeting ba nga xamante ne bii Sonko moo ngi ko doon amal ca Ziguinchor, dem wax rek ne ko man day su ma nekkee député grâce à Ousmane Sonko, te itam su ma nekkee maire grâce à Ousmane Sonko. Kon nag maa ngi koy sant di ko gërëm. Bokkuma ak ñi nga xamante ne bi dañuy falu, Ousmane Sonko fal leen ba noppi itam ñu di ko xarab wala bëggunoo dégg aw turam. Man Ahmed Aïdara maa ngi gërëm Ousmane Sonko te itam maa ngi koy sant, ndax nag ku ne xam ne ni Aliou Sall moo jiite woon Géejawaay di rekk Macky Sall am moyen yëpp, waaye Ousmane Sonko jaar ga mu jaar Géejawaay képp a tax ma nekk ab maire. Leneen lu Ahmed Aïdara wax bokk na ci Malick Gakou mi nga xamante ni bii dafa blessé woon ci ak attaque ban leen defoon ca Koungheul. Ahmed Aïdara di joxe ay nouvelle am rek, nee na Malick Gakou ma ngay tane bu baax a baax, te itam incha Allah dimanche ji nu jëm dana génn ca hôpital.
الله لا إله إلا
Soxna Ngoone Dia, la voyante du 21e siècle, borom chiffre 3, borom jinne yi ilimaan yi, ki amee 99 seet yu bokkul kulooma de 99 seet yu bokkul. Dafay seet ci les quatre natures: suuf, ndox, ngelaw, safara. Dafa yor ay chiffres yoo xam ne ci lay gëstoo mbiru doomi aadama yi, wax la sa sarax ba dootoo soxla sëriñ. Ngoone moo mën ci feebar yi tëggaay yi. Boo amee damu-damu, jinne daf la sonal, seytaane, mauvais esprit bu mu ci doon, daf koy dindi. Ngoone moo mën ci ñi nekkee bitim réew. Soo fa nekkee am blocage, liggéey tëla, papier tëla, daf koy daal di saafara. Ngoone mu ngeeg bague magique yu doy waar yoo xam ne daf koo liggéey ci li nga xam ne moo di xaatimu Suleymaan. Waaw, cangat bu doy waar a nga nii. Cangat bi nag dafay xëcc xaalis ba noppi itam mu def ci code. Jinne du la sonal, rab du la sonal, làmmiñ ak cat waxi noppi. Ngoone mu ngeeg kànnaar goo xam ne bis bu la ko joxee, lu ci bëgg rek da nga koy ciy daal di am. Mu ne ma yemuma foofu, mu ngeeg benn sondel boo xam ne bougie magique la ñu ko tuddee. Nee na ma ci lay taal te ci lay fay. Soxna Ngoone Dia, borom jinne yi ilimaan yi, woo ko gaaw, yow mi bëgg a faj say aajo, au 78 831 37 12, 78 831 37 12. Ak soxna Ngoone Dia, borom jinne yi ilimaan yi, moom rek moo mën te moo ëpp doole.
الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.